Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu bu baax, di leen fàttali leen ngi seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey nag dañuy ñëw ci mise en garde. Waaw, bëri na chaîne yu ko am nag mise en garde. Waaw, man mi am naa ko ci Galsen Tube bi. Mu nekk loo xam nag bis bu nekk dañ ñu ko ñu bëri bu ñu ko amee pour la première fois dañ ci laaj question, wala ñu am ko mu toog fa lu yàgg demul, mu am ëpp 90 jours ñu ko fay gis, mu jaaxal leen. Léegi nag loolu dañ ci bëgg a indi tuuti ay leeral. Léegi ñu dem xool suñu bos. Léegi ñu dem YouTube Studio, cliquer fii, ñëw dem YouTube Studio, parce que YouTube Studio lay apparaître ne daaj ji foofu nag du nangoo dem, day gêné waate na quoi. Lii mooy mise en garde. Waaw, mise en garde moo nekk nii. Man mise en garde bi ñu ngi ma ko jox ji nga ci avertissement pour non respect du règlement de la communauté bu actif, comprendre nga. Léegi mise en garde bi nag nga bàyyi ci xel bu baax. Su fekkee da nga am maanaam li nga xamante ni mooy avertissement, mun na la bloquer, doo def doo sa monétisation. Bu dee da nga am avertissement, YouTube mun na dindi sa monétisation. Avertissement pour non respect du règle de la communauté, loolu moo avertissement ak droit d'auteur jote woo ñu dara nag, nga bàyyi ko xel. Règle de la communauté, yow YouTube nga amal problème ak ñi nekk ci YouTube di seetaan, loolu mooy règle de la communauté. Droit d'auteur, benn contenu nga dugal sa vidéo, nga am problème ak borom contenu bi, YouTube demandé ko mu supprimer contenu bi, wala moom mu demandé boog YouTube supprimer contenu bi, wala mu demandé YouTube ne dafa bëgg a monétiser, comme woykat yu bëri nit ñuy def léegi musique yi. Boo dugalee lu am musique jàmbur, musiciens yi au lieu ñu daan topp di demander ay suppression, léegi yeewu nañ ci am loolu amul rendement. Bu yeboo 1000 personnes wala 2000 wala 1 million dugal sa clip seen chaîne, amul benn problème, YouTube day monétiser vues di la ko verser. Léegi moo tax ñoom ñëpp noonu la ñuy def. Su boobaa da ngay am li nga xam ne mooy avertissement, maanaam droit d'auteur, waaye boobu mi ngi tudd Content ID, doo ci am problème, waane vidéo boobu doo ko mën monétiser. Su dee nag maanaam règlement li nga xam ne moom mooy règle droit d'auteur boo xam ni maanaam niveau 1 la, yooyu mooy yi nga xam ni da nga koy am automatiquement YouTube supprimer vidéo bi, comprendre, parce que boroom moo demande YouTube pour muy supprimer. Léegi nag mise en garde bi mooy tekki daa am jalgati boo def, YouTube jàpp ni jarul mu la ci jox avertissement, parce que peut-être c'est la première fois nga def ko. Li ci ëpp nag ñi ñu koy jox ñëpp mooy c'est la première fois ñu jalgati. Soo amee jalgati boo xam c'est la première fois nga def ko, YouTube day jàpp ni dañ lay maanaam bénéfice du doute lañ lay indil foofu, maanaam dañuy jàpp ni peut-être njuumte la, ñu ne la defal nañ ñu supprimer vidéo bi, defal la mise en garde, ne la ah moytul lii bu ko defati. Léegi nag ñoom pour bu ñu la nee moytul lii bu ko defati, yem foofu envoyé la ko message, ñii duñu lire message yi, ñii bu ñu ko liiree après bu demee une semaine duñ ci amati soxla. Léegi nag nii lañ koy def, dañ koy def mu zone ba pare collé ko fii, duñ ko dindi. Te xam nañ toujours da ngay soxlaa dugg YouTube Studio pour di am looy defar wala di xool sa monétisation et cetera. Su ko defee maanaam lii daal genre benn pesum kanam la lañ lay def. Pesum kanam moom toujours borom du ko fàtte. Voilà, comprendre nga, noonu lañ lay def fii. Fii ñu ne ko daa ji nii ba pare def ko mu zone nii, psychologiquement da lay déranger, dafay mel ni nga doon dox ci àll dëgg si ñi xam loolu. Waaw, man mës na ma daal, moo tax mën naa ko wax, ñi mës a daal dinañ xam lan la. Nga dox ci àll dëgg dëgg si déggu kàdd. Xam nga boo demee ci àll, pël yi dañuy dagg branche kàdd yi, dañ koy caw ay bant buy wadd pour xar yi di ko lekk. Bant yooyu des ci suuf nag, soo fa jaaree te gisoo ko ba dëgg ci loolu moom ki li muy saf, ñi ko dëgg rek ñoo ko xam. Man ñam naa ko, xam naa lu muy saf. Lii nag loolu lay mel, dafay mel ni da ngaa dëgg si déggu kàdd, loolu lay nirool. Fii lay nekk di la gêner te doo si mën dara, waaye tamit mënoo koo dindi. Ñu bari nag ñu may ci demande question, dañ naan lii nan la ñuy def ba mu deñ. Mënoo koo dindi, YouTube dong ñoo ko fi mën a dindi. Bu leen neexee ñu dindi ko, bu leen neexee ñu bàyyi ko fi, mais YouTube kese ko mën a dindi. Yow amul option booy def mu dindi, parce que nekkul règlement droit d'auteur, waane mise en garde règle de la communauté la. Man ci vidéo bi ñu ma ko joxoon, vidéo boobu dama doon wane nan ngay télécharger vidéo YouTube. Benn site internet boo xamante ni soo fa dugalee sa lien vidéo YouTube, da ngay am possibilité télécharger vidéo bi. Ñoom nag ñu ne moom loolu waruma ko def, parce que site boobu site bu normalu la, waruma jël di def lien buy pointé foofu wala di ko kii. Te vidéo bi ñu koy supprimer ak bi ma ko defee ëpp na un an, ñu jékki-jékki supprimer ko, defal ma mise en garde, comprendre nga. Voilà, bi ñu ma defalee mise en garde bi sax daanaka xuloo naa ci ak ñoom ba ñu tëjaat sama benn chaîne, waaye loolu entre parenthèse la. Voilà, loolu nag moo ngeen xam ko noonu. Mise en garde mooy lii, te YouTube kese ko mën a dindi, amul délai bu mu la bindal ne bu jotee moom la koy dindi. Su dee droit d'auteur nag par contre, soo amee droit d'auteur su matee ñett te matagul, te bu njëkk bi nga njëkk a jot ak troisième bi diggante bi matul 90 jours, dañuy tëj sa chaîne.
Tëj boobu am na ñaari option: soit ñu tëj ko d'office directement, wala ñu may la délai une semaine pour nga contacter ñi la envoyé réclamation avant ñu tëj chaîne bi. Su ñooñu bindee YouTube ne baal nañ la, YouTube dindi réclamation bi, bàyyi sa chaîne. Su la ñooñu bàyyil baalul, YouTube tëj chaîne bi. Loolu mooy droit d'auteur. Su amee 90 jours te maanaam defa comme nga am benn wala ñaar ba mu passé bu njëkk bi nga njëkk am, dem na ba am 90 jours te amaatoo fi beneen avertissement, wala ñaar yëpp am 90 jours te amaatoo fi avertissement, su boobaa su fekkee bi nga jotee avertissement yi defoon nga école droit d'auteur, def nañ ci vidéo école droit d'auteur, boo cliquer ci i bi dina la yóbbu vidéo bi ñu defoon école droit d'auteur, nan nga koy cliquer, nan ngay répondre question yi. Su fekkee def nga école droit d'auteur, bi nga jotee rek avertissement yi, après avertissement dañ fiy continuer toog. Bu ci mat 90 jours day dañ ci chaîne bi, bu mat 90 jours dañ ci chaîne ba yëpp jeex. Comprendre nga? Su fekkee defoo woon école droit d'auteur, même bu 90 jours yi matee, dañuy continuer nekk ci chaîne bi. Fii la ñuy feeñ, defal la bind bu xonq ne la 1 sur 3 wala 2 sur 3. Même bu 90 jours yi matee, day continuer di ci feeñ. Waane bu fekkee dafa continuer di feeñ te fekk avertissement yi passé nañ 90 jours, da ngay def ba léegi école droit d'auteur, mu daal di denc ci saa si. Soo bëggee xam nu ñuy defee école droit d'auteur, i bi nekk ci angle bi à droite ci kaw, cliquer ko, di nga dem seetaan vidéo bi ma si defoon. Loolu mooy li nga mooy différence su mise en garde, règle de la communauté ak droit d'auteur. Nga bàyyi ko xel bu baax. Règle de la communauté nag mooy da ngaa def loo xam ne YouTube ci boppam moo jàpp ne jalgati la, wala nga dugal vidéo boo xam ne ñu bëree ko signalé, YouTube vérifié, gis ne effectivement li ñu signalé yoon la, YouTube defal la règle de la communauté. Règle de la communauté nag, soo ci amee benn bu actif, doo mën a def monétisation. Mais su dee mise en garde lañu def, dañ laa artu, dañ laa artu. Yaakaar naa noonu la Ousseynou Gueye, dañ laa artu. Voilà, vidéo bi loolu lañ bëggoon leeral, muy mise en garde mooy lan ak lan mooy tax nga am ko. Léegi nag ngeen moytu ko bu baax di dugal vidéo yoo xam ni règlement YouTube bi terewuñ ko. Ñiy dugal vidéo yoo xam nag day toujours day soxla ñu dugal ay lien, ñu bàyyi xel bu baax lien yi YouTube di accepté ak lu mu accepté wul. YouTube léegi vi site yi nga xam ne ay téléchargement lay def ak site yi nga xam ne dañuy lay jox option nga mën a craquer ay li nga mooy application wala ay logiciel et cetera. Su dee da ngay dugal ci domaine yooyu, nga def très attention, wala di pirater ay wifi et cetera yu demee noonu, del bàyyi xel ci lien yi ngay def si sa suuf vidéo yi, parce que YouTube dañuy jékki-jékki di contrôler chaîne yi. Bu ñu ci gisee ni du même vidéo bi ma lay xam ne ëpp na un an ñu koy soog a supprimer, kon contrôler wuñ ko woon, dañoo jékki-jékki dugg chaîne bi di xool, di contrôler comme ni ñuy def des fois. Loolu nga bàyyi ci xel bu baax a baax pour nga bañ a am mise en garde, parce que boo amee mise en garde, beneen su waree ñëwaat, avertissement lay nekk, non respect du règle de la communauté. Su boobaa sa monétisation dañ koy dindi, nga bàyyi ko xel. Voilà, monétisation bu ñu ko dindee, bala ngay mën a monétiser, il faut mu am 3 mois. Comprendre nga? Voilà, kon vidéo fi lañ koy yemale. Di leen remercier seetaan bi ngeen ko doon seetaan, di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.